Koy ñaanal Yàlla xaree ko àjjana yu kawe yi.
Amiin.
Yàlla na suuf sedd ci kawam. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu waa Sénégal set, di la béggee yow.
MC Kara, musoo simple, musoo naturel, musoo timide, génn ci li nga nekk. MC, Bëggoon nañu xam kan moom mooy MC Kara, wala avant ñiy ñëw ci MC bi, parce que yaakaar naa ni MC mooy man sax MC laa la xamee, xaw ma sa vrai nom wax dëgg Yàlla, mais bëggoon nañoo xam kan mooy MC Kara ak lan moo indi turu MC Kara bi.
Waaw. Waaw, maa ngi nii toog.
Waaw, man kay xam naa ne yaa ngi nii toog, mais dama bëgg nga présenté wu, gars yi gën a xam kan mooy MC Kara, parce que tey jii benn Fafa, benn Hamidou, tey MC Kara dañ ko gis nii rek ci TikTok bi muy def ay vidéo, xam nga nit ñi di kontaan, di bégee, di ree, mais tey bëgg nañ xam kan mooy MC Kara.
Waa, MC Kara mooy comme ni nga ko gisee nii, comme ki ngay seetaan si vidéo yi. Comme maa ngi nii daal, man noonu laa la ko mën a expliquer. En tout cas man maa ngi fi di def vidéo comme ni ko gars yi bëggee, di ko teg si yoon comme niñ ko bëggee tamit. Comprendre nga? Waa, di gi wax ne tamit vidéo yi may def, wax dëgg Yàlla maa ngi ciy sant Yàlla bu baax, parce que gis naa ni ñëpp bëgg nañ ko. Rarement ngay nekk si benn affaire gis ne ñi dañ la siy contre, mais booy xool sax man maanaam comme artistes yi wala nit ñi siiw ñi sax que ñoo ma gën a bëgg sax que nit ñi may seetaan, parce que ñoom dañ des fois dañ la siiw woo, ñi nga xam ne ñoo la ëpp tur gën la siiw, ne la man moom wax dëgg Yàlla yow rek laay seetaan.
Yow laay seetaan.
Xam nga am ñu si bëri mun naa si lim ay tur, mais boo limee da ngay juum. Ñu bari dañ may woo, ñoo xam ne siiw nañ wala ñu gën ma siiw man, di ma wax ne ñoom man maa leen mën a reetaan loo, wala man lañ mën a toog bind MC Kara spécial pour dem seetaan ko. Loolu nag sant Yàlla la. Parce que nga nekk si benn affaire moom gaa yëpp ànd seeg yow, nice.
D'accord, loolu dinaa ci ñëw incha allah, dinaa ci ñëw bu baax a baax, parce que dama bëgg ñu gën ko yaatal. Su ma nee kan mooy MC Kara, tey MC tuddul MC Kara.
Waaw, man nag sëñ Modou Kara la ñu tuddee si la.
Voilà.
MC bi comme ñun dañ doon nekk si affaire musique di rap, ñu toog man ak sama benn xarit bu ñuy wax Ahmed ak Abdou, ku nekk ñu ne yow ban tour lañ la war a wutal, loolu moo indi tour bi. Après Ahmed wala Abdou am na ku ne si yow est-ce que doo tudd MC Kara, affaire boobu noonu. Ma ne ah acca ba tey, mais sama tour bi daal bu mu manqué.
Bu mu manqué.
Bu na am lu si bokk daal.
Sëñ
Mais sëñ Modou Kara si la daaru lañ ma tuddee, maa ngi koy nuyu, di ko sant bu baax.
Macha allah. Kon bala ñoo dugg ci MC Kara, kan mooy sëñ Modou Kara?
Sëñ Modou Kara, waaw, sëñ Modou Kara si la mi ngi dëkk Daaru Musi, man waa Baye Daaru laa.
Waa Daaru nga.
Waa, mi ngi dëkk Daaru Musi, yaakaar naa ñu bari xam nañ ko. Parce que bari na ay taalibe yi nga xam ne am na ko. Soo demee màggal Daaru fës na bu baax këram, di nga ko fa gis, moom mooy dóor bali rek. Tiré bali si kaw. Kooku mooy sëñ Modou Kara, di tamit ku baax, sëñ bu am yitte daal, koy nuyu bu baax a baax. Waaw.
Macha allah, sëñ bu am yitte, nga ñëw Dakar ñu lay woowee MC Kara. MC da doon rap, MC DJ la woon wala MC lan la woon?
Waaw, mooy li ma la wax léegi, ñun dañ doon rap. Groupe lañ woon doon rap. Après noonu si laa jékk-jékk bàyyi kii bi tas daal ñeen.
Groupe bi tas.
Waaw, tasul nag comme tas bu ñaaw ak yooyu, parce que man ak ki ma nekkal ba tey ñooy ànd nii sax.
Yéenay ànd.
Mais ku nekk da ngaa nekk si leneen quoi. Mais man nag moom après laa nekk si son yi, nekk si son yi ba nii gisoo ci studio laay liggéey nii actuellement. Defar son laay gën a def ko sax.
Ah, son ngay gën a defar ka
Waaw, moom si laa gën a nekk pour defar. Boo demee côté Kolda bi, surtout artistes yi pëli foofu noonu, yaakaar naa ñu bëri ci suñu studio lañ leen di kiiwee, muy Black Record. Waaw, fa laa nekk nii. Loolu la moo tax ma jël côté musique beeg yooyu xaw ko wàccee, mais des fois nga gis dara xew, comme màggal wala tabaski, ngay gis commentaire yi di ma ñaan defal ñu si lu si ëpp dara su xewee man dama koy way.
Waaw, surtout.
Màggal bi su xewee mais lu si ëpp damay cover waan nag, comme damay jël benn son wu kenn, tourné ko, wayaat si ko ñoom liñ bëgg.
D'accord.
Moo tax
Ci cover yooyu sax mën nañ koo commencer, parce que gis nañ ni que way yi mujjee am yëpp, macha allah, di def buzz, def nga ci li nga xamante ne si moom moo di ay cover aussi tamit. Loolu expérience boobu li nga nekkoon di rap la moom moo tax nga am expérience bi, wala naka la vidéo yi di dikkee?
Waa, si la bokk nag. Xam nga boo comme yàgg naa nekk di rap, di def musique, te son yi may defar tamit maa koy defaral sama bopp, mixé sama bopp, enregistré ko sama bopp, maay def lépp daal.
Yaay def lépp.
Bindal ko sama bopp. Voilà, loolu moo tax si commentaire yi tamit laay xool ñu ne yow defal ñu si lii, defal ñu si lii, ñoom ñoo may inspiré pour ma mun a mun leen defal son si liñ bëgg.
Ñoo lay inspiré.
Mais wax dëgg Yàlla, comme cover waat son man yomb na ma moom.
Yomb na la.
Te du ma jëlaat yow li nga wayoon nag, mais mun naa jël sa air Jël sa musique, mais li nga waxoon man du ma ko waxaat.
Rythme bi daal mën nga ko jël, mais terme yi doo ko jël.
Maanaam yow mun nga way mbëggeel comme ni ma ko defee si bu waali bi rek ak Mia.
Waaw, Waly mi yaa gise.
Ñoom mbëggeel lañ way, ma way ko si Bamba. Mun nga way Aïda Samb Dip, ma wayaat ko si école demal jàngi, comme noonu. Maanaam beneen bind liggéey lay laajaate, parce que di nga bindaat, di xalaat, di nga toog xalaat bindaat soo ko mën a wayaat mu nekk son normal.
D'accord. Maanaam kon ci ni ma la déggee mu mel ni ci li nga nekk di def noonu doonul lu yomb. Parce que boo xoolee wax nga ko léegi say biiri wax, yaay bind, yaay xalaat, yaay composer sa bopp, yaay génne tamit li nga xamante ne moom mooy sa ay son. Da nga am studio wala dafa am studio boo nekk di ko defee, wala MC studio boppam la nekk?
Waaw, loolu moo waaw, dañu yor studio, dañu yor studio Black Record. Man ak sama benn mag ñu wax Paco Black, ñun ñoo yor ñaari studio la.
Ah d'accord.
Waa beneen bi mu ngi Vélingara, beneen mi ngi fii Kër Massar, studio musique. Léegi moom day nekk fële, man ma nekk fii nii, wala man ma dem foofu moom. Des fois moo tax doo gisoo man doo may faral di gis ay émission bu bëri, dama dul toog, damay def nii rek.
Waaw, surtout. Da ngay va-et-vient daal ak ñàkk temps bi.
Loolu waaw, loolu moo tax nag voilà, noonu la, mais mooy loolu.
Vidéo yi, bala ñoo ñëw ci vidéo yi, gis naa nga def benn vidéo jëmale ko ci comme temps yi mariage maire yi ñoom ñoo xew. Boo xoolee xale yëpp sax, xale yaa ngi daw di uti li nga xamante ne si moom moo di maire yi, macha allah. Mariage Ousseynou ak maire bi naka nga ko gisee? Parce que gis naa ni def nga ci vidéo.
Ah, man daal xam nga man loolu moom comme temps yi maire moo xew te sa waaye bëgg na maire bi, ah nañ ko bàyyi ak maire bi, parce que tamit awra awra la rek de, ah awra moom awra la rek, comme ma ngi fa yëg boppam rek daal, nañ ko bàyyi ak maire bi, waaw. Man loolu laa.
Nga foog ni ku ciy bénéficié wu ci ñoom ñaar.
Ah, luy bénéfice wu neexaay kay, neexaay dafa am bénéfice, ñoom ñaar ñëpp a yëg lu neex di. Nañ bàyyi loolu ay dinaan xale be si bénéfice ak mais amul bénéfice am si de, bu neex xasee ba am loolu mbëkk la rek, ñaar ñëpp a ko yëg.
Mais boo gisee non MC bénéfice, non MC bénéfice am na ci nag, bénéfice bu ñu waxtaanee rek te dëgg rek tax bénéfice am na ci MC. Nañ waxante dëgg, MC Kara yow demoo di takk benn maire, dëgg rek la suñu borom bëgg, nañ waxante dëgg.
Du maa ngi nii bëgg a takk Maam Ndiaye, du maa ngi nii bëgg a takk Maam Ndiaye.
Bul tax ma wax de, gis naa ki nga ànd de, gis naa ki nga
Mo non, ki ma àndal sama doom la, maa ngi nii Maam Ndiaye savon su pare naa pour takk.
yow am nga jom ak li maam wax yëpp ci xale yi.
Ah, mais pare naa daal, maam li ma magee bariwul.
Maam Ndiaye lim la magee bëriwul yow, mais moom nee na moom bëggul xale, nee na moom bu benn xale am fitna da ngay ñëw ci moom di ko doxaan.
Non, te mun naa ko yor, man góor bu dëgër laa de. Mais Maam Ndiaye man ak moom suñu taxawee nii, mais doo gis foofu ay xale ak ay mag.
Maam du la nopp, dooma laaj man la tax du la nopp.
Lan moo tax du ma
Maam nee na borom bar bi lay wër, ku rasta dégradé tax ko ci kaw di filaale ay rasta.
waaw, xanaa man démb laa watu.
Maam ñooñu lay wër de, maam
Yow maam bu mu tax ma takkaat sama rasta yi, man du démb laa watu.
balaa màgg baa doo am keneen.
Non, man aw ma problème mu karaw, léegi sama rasta yi guddaat. Maam su dee yow rastamaan ngay wër, bu ngandee ngi nii toog, ñëwal ma jël la rek ñu waxtaanee ko si suuf.
Fuu dina la mere de, sa fuu du la mere kon fuu.
Kan? Ah, mais kooku fu ñoom ñaar mooy loolu noonu, affaire bi njëkkante la rek, ku njëkk jël, waaw.
Te da nga bëgg a njëkk fuu.
Waaw, voilà.
Mais MC, bu ñu waxtaanee au sérieux ci kawu mère bi ak xale bi, coow li bari, ñëpp di ci wax, góor jigéen mag ndaw, sérieux, ñëpp di ci wax ni pourquoi xale bi di sëy ak ki nga xamante ne si moom moo di mère bi.
Man nag pour waxante dëgg dëggantaan, man gëmuma ne sëy boobu dëgg la. Ah, man mun na nekk nag, mais man sama gëm-gëm gëmuma ne dëgg la. Dama gëm ne ay affaire monté la nii, ay affaire buzz ak voilà, noonu la fa demee.
Mise à scène.
Mais su nekkee dëgg la tamit, su fekkente ne waa ji xale bi moom takk na mère bi te bëgg na ko, ah man ànd naa si de, wax dëgg yàlla, waaw.
Ànd nga ci. Lu tax nga ànd si MC?
Waaw, parce que sëy lañ wax kay, moom pare na pour takk, kii pare pour sëy. Ba léegi nañ leen bàyyi ñu sëy. Ay affaire doom ak loolu mbiru yàlla la. Buñ demee ba si biir, mère bi mun na ko muñal mu takk ñaareel, mu amal ko doom, su ko mère bi mënul amal doom. Mais bu fekkee bëggante nañ daal te intérêt lalu ko, man nañ sëy.
Surtout parce que version yi dafa bari, ñii ni xale bi dugg na ci parce que dafa bëgg a jël alalu mère bi, ñii ni xale bi est-ce que moo ko tey, est-ce que mère bi liggéeyu ko. Dégg nga li nga xamante ne si moom la sëram bu mu bokkal ndey ak baay wax, ànduma ci, sama yaay àndu ci, keneen ak keneen àndu ci. Est-ce que xale bi, est-ce que tayif la daal, est-ce que ni mu nekk nii tayif la?
Ñu bari dañu dem tukki, mënuñu am ay kayit. Nga ne gis naa fa maire de, ñu naan la waa mais jël ko pour nga mun a am ay kayit. Léegi xanaa maire boobu nekk Europe dafa gën maire bi nekk fii nii. Bu fekkee moom ay intérêt ko fa dugal, te boo demoon Europe nga gis fa maire bu la ay intérêt dugal, waat kon dugal.
Mais am na
Maire maire la rek, li ma la wax rek, awra awra la, awra moom awra la rek, bu xale beeg bu mag bee si yëpp yëpp a neex.
takkoo yow de, takkoo meer moom, buñ waxtaanee te dëgg rek tax takkoo meer.
Waaw, ñoom buñ xola, bul xool nit ki nga ne ko yow Takkoo meer, kon bu digal keneen mu takk meer. Buñ fi tegoon ceeb ak maafe ak domada, ñun ñi ñu nekk fii nii duñ sukkandoo si benn bool. Ku nekk da ngay tànn bi la gënal. Léegi moom bu ko meer bi gënalee du jël meer. Man mun naa meer gënalu ma.
Mun naa meer gënalu la.
Voilà, noonu la fa demee nag. Moom su ko meer gënalee nañ ko bàyyi mu jël meer.
Mais est-ce que yaa ngi gis commentaire yi, xale yu góor yi ñëpp, jeunesse bi jóg taxaw, maire yee ko yor, maire yee ko yor, maire yee ko yor, maire yee ko yor?
Waaw, parce que xëy na maire yee ko yor, comme moom li mu wax, xale jigéen ñi léegi nee na boo leen takkee dañu sinap.
Waaw.
Ak toog fa naan waaw maa ngi nii defar ba mu baax. Soo wàccee duñ la te maire yi moom.
Defar ba mu baax. Duñ la tal. Nee na xale jigéen ñi amuñu patience.
Maire yi man maire yi li ma li njëkk. Maire yi dañ lay takkal fer yooyu noonu nga xam ne sa bopp bi day jaxasoo des fois kërëng këjëng këjëng.
Eh.
Comprendre nga, taalal la cuuraay boo xam ne noyyi bi nga koy noyyi yow mosoo dund loolu noonu. Xale jigéen taluñu loolu noonu, sinap lañ tal ak topp kaa. Soo ko weddee laaj leen xaxola.
Yaa wax loolu, yaa wax loolu, xale jigéen yi nañ la mere de.
Ah non non, ñoom samay xarit lañ, waaye kaa bu la réer ci Sénégal laaj ko xale jigéen ñi dañ la koy wax.
Parce que ñu ngi ci buntu réseau yi toog di xaar.
Ñu ngi fépp. Li Adamo wax xam nañ ko, li keneen ak keneen wax xam nañ ko.
Mu mel ni mu
Ñu ngi fépp.
D'accord. Fouta yaa ngi koy woo, dégg naa boobu ba tey. Looy doyee Fouta Ndiaye, Fatoumata Fouta Tampi?
Moom tamit moom laa bëgg a takk. Su nangoo moom ak Maam Ndiaye, non ñoom ñaar ku si d'accord rek.
Jógee nga ci Maam Ndiaye Savon, yaa ngi ci Fouta Tampi.
Fouta Tampi maa ngi lay woo.
Yow engagé nga Fouta Tampi, waxu Fouta Tampi, est-ce que yaa ngi koy xalaat? Engagé nga Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, ay parole am, ay waxam.
Loolu yëpp garaawul. Fouta Tampi su paree man pare naa pour takk ko. Man maa ko wax. Pare naa. Ñu nee nañ maire yi ñoo xew, moom sax du maire. Moom bu ko kenn def maire, sama jabar la.
Ah, yaa ko def meer.
Ah?
Yaa ko jëkk def meer.
Non non, moom du maire nag. Fouta Tampi maa ngi lay woo. Jëluloo ma, dama laa nopp, jël ma. Jël ma, dama laa war a takk. Temps yéen a xew.
Jeex na, dina ko seetaan. Bu ko seetaanee.
Voilà. Yaa ngi Maam Ndiaye ku si pare, ku si njëkk a pare rek. Da ngeen di gaaw nag dem, neexal bi dafa doy de. Waaw, léegi ma dem. Xale yombul.
MC waaw, loolu moom dëgg la. Yàlla baax na, yàlla dina indi meer léegi léegi. MC, li nga xamante ne si yaa ngi koy def muy vidéo yi, montage bi.
Vidéo
Loolu la ma ñëpp laaj, laajal ñu MC Kra vidéo yi muy def, montage bi nan la koy defee, comme ça benn Fafa wax lii nga mel ni que dio bi mu mel ni que man ngay waxal te waxoo ak man. Vidéo yi, montage bi nan lay demee?
Waaw, loolu nag ñu bari dañ ma koy laaj parce que li leen siy jaaxal mooy nit ki leneen la doon wax, man ma ñëw wax ak moom si li ma bëgg mu wax ak man, comprendre waaw, temps la nag wax dëgg yàlla, parce que di nga man ma war a defal benn Macky Sall, dinaa dem seetaan ay vidéo Macky Sall yu bari bu si nekk ma jël li ma ci soxla, comprendre parce que booy xool vidéo yi des fois nga seetaan benn vidéo boo xam ne image yi comme Macky moom kese fi mu toog benn place la, par exemple yi nga jël fii jël fee jël fee, parce que da ngay soxla fee benn wax, wax bi nga soxla fii dafa ànd ak wax bi mu wax fii nii. Léegi da nga koy jël. Léegi lii indi nag man may def ak moom, maanaam vidéo bi li ma ko laaj mu tontu ma, loolu moom si sama xalaat lay jógee.
Ci sa xalaat lay jóge.
Man maay xalaat ne Macky si lii lañ war a wax, xaaral ma laaj ko si lii. Question bu duggee rek moom su tontoo day mel ni
Moom ngay waxal.
ñun ñaar ñun ñooy wax.
Parce que li ma ci jaaxal mooy wax nga ko léegi ba pare, vidéo yi day différent, wax nga ko.
Si
Maanaam tey ji bu dee benn Fafa ngay waxal, da ngay dem xoole ay yeneen émission yoo xamante ne Fafa wax na ko, bu ci nekk nga jël ci parole boo xamante ne si soxla nga ko, nga daat koy jël.
voilà, boobu laa soxla.
Mais loolu tamit jël na temps de.
Noonu lay demee. Waaw, mais loolu rek moo si metti nag. Mais comme xalaat si li ñu war a wax moom bu si desee yàlla dimbale na ma si ba yomb na ma fii nii. Balaa ma fee jóge sax mun naa fi def vidéo. Gaaw gaaw na si man. Vidéo kii Abdou Mbow bu ma def nii, kañ laa ko def? Dem si guddi laa ko def, dem si guddi laa ko seetaan si laa ko def. Dem si guddi kii mun na maa seede te démb lañ doon romb man ak Fatimi, am ku ma ko ñaan mu ne defal ma Abdou Ndaw, ma ne ko ok naa ko boole kii Ousmane Sonko.
Loolu dinaa si ñëw, Abdou Mbow ak kii. Ndeysaan.
Bi ma ñëwee si guddi gi laa ko def, booy xool dugal naa ko nii wax.
Nga ko def muy assemblée bi, waa gis naa ko. Comme dugg nga fa kay Abdou Mbow bi, Abdou Mbow ak ki nga xamante ne moom moo di premier ministre.
Waaw, moom Ousmane Sonko ñoom laa boole vidéo bi. Mais xam nga man moom ñoom man gisuma si ñoom comme seeni wax noonu, maanaam ni ñuy kiiwanteeg noonu bu man pour man bu mu tax kenn bañ kenn, parce que ñoom seen biir xamante nañ tey man de pour man juboo nañ seen biir. Mais nag si seen liggéey lim laaj moom bu taxawee ku nekk da ngay wax li la ñor, maanaam daal lépp lu ñuy mën di def nañ ko teg si yoon, xam ne ñoom ñi fa dajaloo bu fekkee defar Sénégal moo leen tax a jóg, ñoom nañ xool nu Sénégal defaroo ñu teg ko si yoon ba mu defaru.
Surtout.
Mais bu fekkente ne kii daa pare pour defar, kii pare pour yàq tamit du mus a baax. Dañ fa dajaloo pour defar réew mi, jaru sax xuloog werante, parce que
Mais gisoo ni teel na tamit, parce que boo xoolee ci ñoom ñaar niñ doon communiquer, bu wax demee fii, wax dem fii, wax dem fii, dem fii, gisoo ni loolu tamit teel na te ñu soog a samp li nga xamante ne si moom moo di assemblée et tout, dem nekkoon fa pour woote li nga xamante ne si moom moo di ay budget ak ñoom seen ñuy jokkor ma jël jokkor leen.
Bu kii sànnee fii, kii sànni fii.
Xam nga nit moom, même su exemple su defee dara, moom day défendre boppam rek la mun. Wala mu ñi nga xam ne ñoom ñoo falu, ñoom li leen mun, liñ mun a wax mooy liñ war a defar askan bi. Ñoom tamit ba ñu fi toogee yàggul. Man moom mënuma leen wax dara wala ma leen di joxoñ te seen mandat bi jeexul tak tak. Dañ koy def ba mu jeex. Ma soog a xam ne ñii biñ faloog léegi lii lañ fi def, lii lañ fi def. Su ma xoolee xam ne ndax fi affaire bi fii la nekkoon, yóbbu nañ ko, ma wax ne def nañ ko. Su ma gisee ne tamit bañ toogee ni meloon noonu la mel ba léegi.
Dara changé wul.
Ni ma sonalee woon Macky, nu ko raw laa leen di sonalee.
Ah, man de jaaxal na ma ak li nga wan Macky ci miim réew.
Noonu la demee, mais nii moom ku leen wax dara, da nga leen bëgg a sonal wala nga bëgg leen tooñ, parce que Macky Sall ñaari mandat la fi def, soog fi am li mu fi am. Ñoom nañ leen bàyyi ñoom ñu def seen mandat ba pare, nit ki soog a wax dara. Man loolu laa gëm.
Ngay def lu rare ci TikTok, comme mooy vidéo yi, ci xeetu vidéo yooyu noonu ngay def rek, parce que TikTok mën nga gis ku jël vidéo, def commentaire, indiwaat ko, teg ko, comprendre ni na leen ko seetaan, après ñu ñëw daal koy partager ak nit ñi et tout. Yaa ngi mu nekk maanaam concept bi ngay def moom moo raar, maanaam gisuma ko ci keneen koo xamante ne si peut-être mu ngi koy def, wala xëy na bu amee tamit bëriwul. Comme ni nga koy joxee temps, wax nga ko léegi, dugg ci vidéo bi, dem xoolaat vidéo bu mu def bu yàgg, xool bu ci nekk parole ba nga ca soxla, garaat koy génne daal di teg.
Waaw, booy xool kii boobu, xam nga kii mi ngi koy def tam nekk Kaolack Sall, mais xam naa ñun defe ni bokkul.
Defe ni bokkul.
Parce que man Comme su may wax ak Ousmane Sonko wala may wax ak Macky, moom rek laay waxal.
Zal Kaolack.
Comme du ma si dugal beneen reetaan, maanaam fu tey foofu lañ nekkee quoi. Man ak nit ki rek ñooy wax ba vidéo bi jeex.
Ba vidéo bi jeex.
Du ma si dugal reetaanu keneen, du ma si dugal keneen. Su fekkee ñaari nit laa war a defal vidéo tamit, man ak ñoom ñaar rek ñooy wax. Comme peut-être loolu moom defe naa su ma juumul man kese maa xam comme façon boobu, man kese maa koy def fii nii. Mais nag ñu ngi koy def comme yu niro. Mais man moom du ma si dugal reetaanu leneen,
Est-ce que du nit yi bëgg nañ ko, mais wax nga ko, jël na temps benn côté aussi tamit xaw na compliqué, parce que boo fi nekkee di rechercher, di xool vidéo boo xam te nit ki def na ko ba mu passé, nga bëgg a dem jëli ci yooyu, ñëw cof ci yu bees yi, boole montage affaire, est-ce que du temps boobu muy jël moom la peut-être la nit yi amul, wala peut-être amaana bu baree ci ñoom duñ xam nan lañ koy organiser et tout, ak yow ni nga koy dajalee, ni nga koy organiser ba affaire yi nekk au top daal, macha Allah.
Waaw, loolu la. Xam nga affaire àdduna moom, liggéey boo mën di gis, maanaam nit ki war na see mun a sonn quoi. Comme man mun naa toog guddi, war a seetaan benn miya bu ma war a defal vidéo, war ko seetaan seetaan pour xam li ma soxla, dagg daggee daggee. Mën naa am keneen amul temps boobu noonu maam. Mais man comme nit ñi bëgg nañ li may def, te saa yu ma defee ñu ne ma mënatoo def bu dàq bii nii, saa yu may def damay bëgg a def bu dàq boobu noonu.
Bu dàq boobu noonu.
Te noonu saa yu ma dugalee vidéo, lu si ëpp ñu ne non, bi vidéo bi moom doo ko defaat, ma defaat nga déggaat doo ko defaat, noonu noonu noonu.
moom mënatoo ko.
Loolu nag li koy maye pour ma am ko mooy ma jox ko lim yelloo rek. Donte dina jël temps, dina yàq nelaw. Man vidéo yu bëri guddi laa koy seetaan.
Guddi nga koy
Mais nag def bi moom su jotee, comme li ma la wax, fii ma toog sax mun naa ko fay def, parce que mun naa jël vidéo ki ma soxla.
Mais gis lan moo yombal liggéeyu MC Kara? MC Kara dafa nekk comme li nga ko wax ci label boo xamante ne day composer ay son, wala maanaam ci liggéey bi nga xamante ne si nii li mu bëgg a def, liggéey boobu noonu moom la nekk di def, boolewu ko beneen liggéey. Looloo gën a yombal liggéey MC Kara, wala MC Kara dafa am beneen liggéey bu muy def bu dul bii?
Non, bu dul studio bi nag, ñun Enregistrement studio, su maanaam su artiste taxawee moom pour liggéey, lo vidéo yi day xaar.
Studio bi. Vidéo yi day xaar.
Waaw, day xaar moom ba kooku pare leen. Booy xool sax fan yii yëpp maa ngi leen defal live booy yi nga xam ne, mais balaa may keroog maa ngi gis, xam naa kooku ingénieur day def son comme man, mu ne bàyyi di kii di live artiste. Ma koy wax ne man mënuma tëb tëb rek live artiste, dama koy laaj, ñoom ñooy bëgg nit ñi gis leen. Balaa ma lay live dama lay laaj ndax ma live la. Nga ne ma waaw, ma toog teg la live, mais du ma jël son kuy way ma koy ñëw rek automatiquement ma koy live.
Di ko live.
Ñoom ñoo koy bëgg. Des fois ñenn ñoo lay wax ne la gis naa ngay live fal ñeneen te yow defaloo ma, comprendre nga. Léegi moo tax ku ñëw taj su ma lay enregistré ndax ma live, nga ne ma waaw, ma taal live. Soo xamul dara nag nit ñi reetaan la, yow la. Soo xamee dara tamit nga profité foofu nit ñi xam la, parce que ñi ma mujjee live démb rek maa ngi gis ñu may laaj ay turam, su kii nu mu tudd, YouTube am, affaire yooyu noonu. Te loolu ñoom ñoo ko si bëgg quoi. Loolu moo tax, mais artiste buñ taxawee moom vidéo yi day xaar ba ñoom ñu pare.
Ba ñoom ñu pare.
Waaw, ma Jublu si vidéo yi, voilà.
nga soog a songuwaat vidéo yi. Ok, MC Kara la ñu wax. MC, yow tamit say son ak clip yeeg ñoom seen.
Oh, man instant artiste tax man tal naa sama mais nag def naa ay son yu bëri, mais maa ngi ko génnul de. Am na yu génn, am yu génnul, waaw.
Génnul clip.
Yoo xam ne du kooba du dara, samay son yu ma def la.
Say son bopp la yow bindal say bopp, wayal ko sa bopp bu dul cover.
Voilà, def ko, voilà. Waaw, yoo xam ne man la. Boo xoolee lu si ëpp may def cover yi parce que nit ñi ñoo dem ba tàmm ko si man. Bu benn son génnee ñu ne ma après may ñu bii wala defal ñu, moo tax ba si bu ndaxte bi laa mujjee def. Su ma juumul maa ngi ko dugalaat démb rek, moom laa def semaine bële passé, démb laa dugalaat beneen partie bi. Voilà.
Wala artistes yi ñoom ñoo tënk MC Kara ba léegi MC mënul nekk ci li nga xam te ne moom moo di ay son boppam wala peut-être ay vidéo boppam?
Waaw, non.
À part vidéo kii humoriste yi nga xam te ne yaa ngi koy def nit ñi di ree.
Waaw, loolu laa xam nga, mun naa xëy rek dajale son yi ma def, jox leen date ne leen mixtape wala maxi wala dara, préparé leen ko, day génn. Après génne leen ko, su boobaa ngeen déglu xam ne lii du ko ba man maa ko def. Mun naa xëy xëy def ko parce que def naa son yi ba pare, ñu ngi ma téye foofu noonu. Mun naa xëy génnee ko. Mais nag des fois ak vidéo yi nga xam ne nit ñi dañ koy tàmm, man 2 jours du ma ko toog dugaluma vidéo.
D'accord. Te dugaloo vidéo.
Da ngay dugg sama WhatsApp bi bàyyi dugaloo de, nu mu demee noonu dañ may maanaam nit ñi instant ñoo ma teg pression bu noonu la demee nag.
Dañ lay teg sax pression pour nga dugal vidéo. Mu mel ni vidéo yi ngay def macha allah neex na sénégalais yi, parce que boo xoolee ndax di ngay jot des fois ay commentaires wala peut-être ay appels yi ah MC kat wax dëgg yàlla man dama tawatoon, wala peut-être sama yaay dafa tawatoon, wala ku takk ci man dafa tawatoon, mais dafay reetaan, dafay seetaan sa vidéo ree kontaan jaare fa wér. Ndax di ngay jot yenn message yooyu wala yenn appels yi?
Waaw, loolu kay démb si mujj mooy kii père international Goro Bébé, xam nga ko, n'est-ce pas?
Waaw.
Tam leel tamit reetaan.
Waaw.
Moom nee na bi yaayam di feebar bay tëdd si kii bi, sama vidéo lañ ko tegal si la reetaan ba noonu la wéré. Démb lañ ko doon live, dañ doon live mu may expliquer loolu.
Mu lay expliquer loolu.
Waaw, ne man maa faj yaayam, moo tax moom amul lu ma fay affaire. Démb rek si mujj, démb sax heure yi net. Wax dëgg yàlla bari na ay maire yi nga xam ne dañ may woo wala seen doom ñoo may woo jox ma sama yaay dalaa bëgg affaire yooyu. Man affaire yi daf may jëlee kaw, xam nga rek ngay def benn affaire comme yow mi koy def. Man su ma seetaanee vidéo tontu benn yoon dugal ko, tontu commentaire yi, vidéo boobu pare naa si, doolu ma ko seetaan, maa ngi si leneen. Mais da ngay gis ay nit di la si woo, di la si ñaanal ñaan yu nga xam ne ba démb si mujj benn oustaz mu yónnee fii benn vocal bu gudd ne ma bu ma seetaanee sa benn vidéo ba tey mënumaa xëy te xale yi dugaluñ ma sa compte bi pour ma lay seetaan, ndax danga may reetaan loo te du ma gis nga saaga loo kii affaire yooyu, looloo tax ma koy seetaan.
Ndeysaan. Te reetaan dafa baax, dëkk bi mënul dëgër ba pare nit ñi di stressé.
Voilà, noonu sax la ko waxee, comme noonu daf mel ni déglu nga ko nii la ko waxee.
Baatu noonu la ko waxee. Mais vidéo yi ngay def yëpp macha allah, vidéo yi neex, nit ñi di ko suivre, affaire yi neex dox tubaar fakàlla macha allah.
Ne noonu vocal bàyyi fi.
Mais dafa am ci vidéo boo xam te ne est-ce que eggul sax léegi 1 million, muy Maam Ndiaye Savon bi.
Waaw, Maam Ndiaye xam na nag maître El Hadj Diouf, Maam Ndiaye ak kii nu mu tudd Koura Macky, ñoom ñoo gën a neex a defal vidéo.
Koura Macky.
Ñoom seen vidéo laay gën a gaaw. Ñoom su may def vidéo du ma ci sonn foofu mu fat fat, parce que ñoom daa ñoom dañoo xoromu ba pare, ñoom seeni wax day toog.
Dañoo neex.
Surtout Maam Ndiaye gën a neex a defal vidéo, moom vidéo moom fat fat lay nekk, du ma ci sax sonn.
Waa léegi yow kon sëy ak Maam Ndiaye nga foog ni gënul yomb sëy ak Fouta Tampi, parce que boobaa yow xam nga maam li muy joxe ak lim la war a jox, ndax nee nga day yombal liggéey bi, yaa ko wax de.
Ah, Maam Ndiaye ak Fouta daal ñoom ku si pare na nga ñëw, man wax naa leen ko, xale yombul te xale ngi nii toog, xale bu pare nag.
Maam
Waaw, ñoom daal ku ñëw Maam Ndiaye moom suñu sëy moom beneen affaire la.
te ne nga meer bu am xaalis la xale yu góor yi di wër kay, maam am na xaalis.
Waaw, maam de am na moom. Non mais xam nga nañ nëbb loolu, sinon day bañ, danaan xaalis bi laa koy topp, sinon day bañ.
Ndax gis nga fan yii li muy rëkkal xale yi bu ñuy anniversaire. Sinon day bañ.
Waaw, baal bam nangu ba pare rek.
Jeex na macha allah. MC, bala ñoo tàggatoo, lan moo nekk sa ay projet?
Waaw, man day en tout cas mooy li ma la wax léegi, am na ay son yoo xam ne maa ngi koy def, bëgg naa gars yi xaar ko. Peut-être dinaa jël benn date ma jox leen ko. Beneen bi, defar naa logo bu nga xam ne MC Kara la, sama ay t-shirt. Ku si bëgg mun nga ma woo. Ñi nga xam ne ñoom ay fans lañ, te nee nañ ay fans number one, nañ ma woo ma jaay leen samay t-shirt lu yomb.
Jaay leen ci lu yomb.
Waaw, nañ ma woo, loolu daal pare naa.
MC Kara, MC Kara am na logo pour fans yi.
Numéro bi dina nekk si suuf après. Waaw, pour ñoom nañ ma woo ma jaay leen t-shirt.
MC, artiste sénégalais yi kat nga, ban artiste nga si mës a liggéeyal, composé ak moom musique?
Artiste comme artiste kii, non bu dee featuring man kii laa mën a defal mooy Chris Nico, dam nekk série famille sénégalais malal lo.
Malal Lo.
Waaw, mais xam nga ñun lu si ëpp artiste waa Kolda yi la ñu gën a liggéeyal nag.
D'accord, maanaam sous région bi daal ngeen di gën a liggéeyal que waa Dakar yi.
Voilà, non non non, waaw, voilà, noonu la demee.
D'accord. Lan moo tax doo liggéey ak artiste Dakar yi?
Ah non, ñoom peut-être ñoom bis bu ñu demee ba gis li may liggéey ñu woom, mais xam nga man mënuma dem naan la kaay ma liggéeyal la. Yow yaay xool yëg ko nga ñëw.
Xam ne liggéey MC Kara doy na la.
Voilà, nga ñëw, mais du ma la woo naa la ñëw.
nga dem liggéey ak moom. Ba ci suñu jeune talent yi tamit, amul kenn ko xam te ne mën nga mas nga liggéey ak moom?
Waaw, am bëri nañ ay kii fii nii kii, mais xam nga ñooñu peut-être génnaguñu. Xam nga mooy li may wax rek, des fois musique du wax dëgg, parce que da ngay gis artistes yu nga xam ne talent bi ñu am, yow sax da ngay waaru kii lan moo tax nit ñi xamuñu ko. Daf may dal lu bëri, parce que da ngay enregistré foofu studio benn artiste bu mën li muy def, mais doo gis ne kenn xam na ko, mais da nga naan xoolal lii rek, nga gis fii ko ku way lu bon, Sénégal yëpp xam ko, mais nag loolu peut-être wërsëgu nit ki la wala affaire Yàlla.
Wërsëgu nit ki la.
Mais artistes yi am talent Sénégal moom, wax dëgg Yàlla, xaaj ba xamuñu leen. Loolu moom lu leer laa la wax. Waaw, gis naa si ñoo xam ne moom bis buñ génnee dinañ xam ne ah kii nu mu tudd.